Ñi ngi sant Yàlla di wax ni alhamdulillahi rabbil alamin ci jotaay bu taaru bii, muy jotaay boo xamante ni jotaayu ngëneel la, muy jotaay boo xamante ni Yàlla daf ko fonkal boppam, di jotaay boo xamante ni jotaayu ñaan la, ni ko Yàlla waxee rek: "Ud'uuni astajib lakum", ñaan leen ma rek ma may leen. May leen mooy ma nangul leen li ngeen bëgg. Te li nu bëgg mooy yiw, te ñi nu ko bëggal mooy ñi nga xamante ni danoo nekkoon ci lislaam bi, doon jihaad, jiital ci sunu yonent bi yaa rasulullahi ak njabootam ji yëpp, ba ci ki nu fi wax di Chérif Abdullahi, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Boole waale ci ki nga xamante ni diine rek la doon noyyee, muy Baay Mandione Mbaye, Yàlla na Yàlla yokki leeram, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Jëmm la joo xamante it dafa jihaad ci lislaam. Jihaad ci lislaam, soo ko déggee, mooy koo xamante ni liggéey rek ka ñor ak njaboot, te loolu dafa am solo. Dafa song Alxuraan, dégg Alxuraan. Lan la songe Alxuraan ak naka la dégge Alxuraan? Yàlla dafa wax ni: "Alheekumu takaasiru hatta zurtumu maqaabira, kalla sawfa taalamuun, summa kalla sawfa taalamuun, kalla law taalamuuna ilmal yaqiin la tarawunna aljahim, summa la tarawunnaha aynal yaqiini, summa la tusalunna yawma izin ani naim. Mu tënku ci loolu. Yàlla dafa wax Seydina Muhammad, mu ne ko: sa njaboot jii day, bëgg naa leen, sopp naa leen, waaye na nga leen dénku ni lii nuy xëccoo muy alal gii di alalu àddina, dañu ko fiy bàyyi. Loo xamante ni doo ko yóbbaale, fi nga koy bàyyi jarul sonn. Waaye nag nanu xam ni am na lu gën ci àddina, mooy sutura. Moo tax Seydina Limaamu ñaanal nu sutura. Lu mu ñaan rek xam na ko, lu mu waxit xam na ko. Dafa doon wax: "Ustur lana bi sitrikal jamili", ci duwaawul ixlaas. Loolu daf ko ñaan, te loolu mu ñaan lu mu xam la. Loolu nag Yàlla na law ci njaboot ji yépp. Mu ne nag nit ñi nanu bàyyi xel, waajal seen bopp, ndax bis bii moom képp kenn ci ñun sa ay bu jotee da nga koy jël. Amul kenn ku ci mën a mucc. Seydina Limaamu nag daf nu jàngal lu am solo. Nee na keroog bi muy yéeg ba àgga ci juróomeelu asamaan, fala fekk benn jëmma joo xamante ni nee na bopp ba laal na juróom-ñaareelu asamaan, waaye tànk ya laal na taxtu sara, muy juróom-ñaareelu suuf. Nee na benn wàll bi dafa formé wu def safara, tàng jër, di jëf-jëfi di tàkk, waaye benn wàll bi dafa wow mel ni galaas, muy benn jëmm di malaak. Nee na nuyu naa ko waaye fayu ma. Nee na ma jaaxle ci ni ko Yàlla bind. Bind bi ko Yàlla bind doy na waar, te jëmm la joo xamante ni moo ëpp àddina bii nu ne. Kooku mooy kan? Dinaa la ko wax. Nee na yonent bi nee na bi mu gisee jëmm ji, wàllu ndeyjoor bi nee na mi ngi jëf-jëfi di takk, wàllu càmmoñ bi mi ngi congelé doon neige. Waaye nee na safara si manul dara ci neige bi, neige bi it manul dara ci safara si. Muy benn jëmm. Seydina Limaamu ni ko: "Assalaamu aleykum yaa habiballah." Faalew ko. Mu jaaxle ci bind bi ko Yàlla bind ak melokaan bi mu mel. Mu jaaxle ci noonu, mu tiit di rap-rapi. Jibril ni: "Waa ji, yow xanaa xamoo ki lay nuyu? Kii lu Yàlla bind moo ci gën, mooy seydil aalamiina, mooy sangu mbindeef yi." Rek si la ni ñokket, te kooku ba ko Yàlla bindee musul taxaw. Waaye keroog bi ko Rasulullahi nuyoo jóg, Jibril wax ko kii mooy kan rek, si la nee ñokket jóg ni: "Yàlla, maa ngi jéggalu ci ñàkk a fay nuyoo ki nga xamante ni mooy gën ji mbindeef." Ñaar rek laa ciy jël. Mu ni: "Waaw Jibril, kii mooy kan?"
Mu ni ko kii mooy malakal mawti, ñu koy wax Azraïl. Ay bu nu ko waxtu bi mayoon. Bi mu ko nuyoo, mu ni ko waaw, dama bëgg nga xamal ma, yow Azraïl, yow mi nga xamante ni yaay malakal mawti, naka ngay jële ruu yi? Mu ni ko dinaa la wax ni may jële ruu yi. Man fi ma toog nii du ma fi mus a buuse, te moo war a jël ruu yëpp. Déglul bu baax li may wax, Oustaz Daouda. Ñu ni ko noo koy xamee? Mu ne xool garab gii ma tiim, mboolem lu Yàlla bind lu ne, sa tur dafay formé wu nekk ci benn xob. Su demee ba sa lépp a jeex, loo war a naan jeex, loo war a lekk jeex, sa wërsëg jeex, lenn lay xob bi di commencé, day jekki-jekki dafay changé zone, jekki-jekki mu xam ni mbir mi jot na, xam ni kii amatul lu mu lekk, amatul lu mu naan, wërsëgam jeex na. Nee na ci noonu rek day jekki-jekki rek wadd toq toq def kat. Ah, ku ñuy wax Baye Mandione Mbay, dëkk ca Mbayen 2, matal na. Ci noonu nee na dinaa yabal 40 malaaka, ñooy ñëw commencé mocc ruugi, di xëcc ruugi ndànk-ndànk, di comme ni ko Seydina Limaamu jàngale ci tënk rek, def ay étape, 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 étape. Nee na ba àgg fi mu war a àgg di ca nampatal bi. Nee na fa ma toog du ma fa jóge de. Nee na damay am lu ma def rek xëcc ka nii ca toogaay ba ma toogaay, man Azraïl du ma wàcc mukk. Bis boobu rek la musa taxaw, mooy bi ko Seydina Limaamu nuyoo, xool ni ko Yàlla binde, côté bii safara la, côté bii galaas la. Yonent bi nee na ma avancé waat dox, nee na ma gisaat jëmm ju mel noonu, waaye it nee na bopp ba laal na juróom-ñaareelu asamaan, tànk yi laal na juróom-ñaari suuf. Ma nuyu ko, moom it fayu ma. Nee na ma commencé rag-ragi, sama fit bi di dem, moom Seydina Limaamul Mahdi. Mu ni waaw Jibril, kii kana? Jibril ni ñokket xool waa ji, ni ko yow xanaa xamoo ki lay nuyu? Kii moom mooy sangu mbindeef yi, mooy xayru naas rek. Mu ni ñokkit moom it jóg nuyu ko, ni Yàlla maa ngi jéggalu ci ñàkk fay kii, ndax man duma ree, duma jooy, dama naan ñëkk rek. Malakal mawti du ree du jooy, danaan ñëkkal kanam gi. Kii nga xamante nit mooy deuxième bi ma lay wax nii, kooku mooy kan? Moom mooy Malik. Malik mooy kan? Mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla jox safara. Ni ko Yàlla binde, mi ngi mel ni pièce su dërëm, mu tël ko nii ci loxo bi, noonu la mën a téye àddina bi, noonu la mën a naje àddina bi nii ci xef a xippi. Bind bi ko Yàlla bind, ni mu ëppee àddina kenn mënu ko misaal. Mi ngi mel ni jëmm ji téye benn pièce su dërëm. Azraïl noonu la mën a ngëbeeg maanaam àddina bi. Waxuma la Sénégal de, àddina bi yëpp nag. Nee na man Malik su ma yuuxoo, lépp luy géej dafay ñiis, lépp luy garab dafay wow, lépp loo xamante ne nekkoon na ci àddina, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Nee na Yàlla jox na ma doole jooju, ñaan ñi rek laa lay jox tey. Bi mu ko waxee, Malik moomu, sa maam xayru xalqulaay ni ko dama bëgg nga wan ma sawara. Mu di ko safara man amu ma ndigal di la ko wan. Rek am benn baatif, maanaam benn kàddu gu jóge ca kaw, ni ko kii lu mu bëgg a defal ko, kii mooy sangu mbindeef yi. Si la ko wane safara la ca ne. Xanaa xamoo tàkk-tàkk yi nga xamante ni moo am ci àddina bi ci gën a tar, dañu ko segg ci 70 000 géej, 70 000 géej sunu tàkk-tàkk yi. Rawati nag bee, rawati nag bee. Moo tax nag mu ni kon alheekumu takkaasuru hatta zurtumu maxaabira. Yéen lii lépp ma wax leen ko, lan moo tax du ngeen bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy bàmmeel bi ngeen jëm te mooy kër? Hatta zurtumu maxaabira. Xanaa yéen déglu leen li xayru xalxulaay wax: kalla sawfa taalamuun.
Ay waay, su ngeen xamoon lii ma gis, dama tiit di pat pati ngir ngaañ ya fa ne. Ilmal yaqiini la tarawunnal jahim. Bi ma gisee sawara, gis ya fa ne, ah, doy na waar. Naa leen wax nag aljana fan la nekk ak safara fu mu ne, te foofu laay tëjee. Sang bi xamal nu ko ni ko aljana, Baay Daawda, ndekete aljana nekkul fenn fu dul ci kaw asamaan, waaye safara nekkul fenn fu dul ci juróom-ñaareelu suuf. Wax bi lii rekk la. Aljana fan la ne? Ca kaw. Moo tax sang bi ni ila yii naay peey ba nii seqataabal janoog maam Firdawsi kontaan, ndax ñun ñii bëggee ñaali leer. Su ngeen yeboo maare am ngeen mbër fa diwaan. Diwaan ma nga ca kaw. Waaye nag jahannama muy sawara mi ngi ci suuf. Summa radadnaahu asfala saafiliina. Kooku Alxuraan a ko wax, du ay xalaat, du ay gént, lu nu bind la teg fi. Boo jàng gëstu rek da ngay xam. Malik moomu nag moom mooy gérer loolu nga xamante ni mooy jahannama. Waaye Baay Laay alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen pat-pati, ndax maîtriser naa affaire yi. Li ma bëgg ci yéen, ixtadooni, roy leen ma rek. Ixtadooni bi fi'li, roy leen ma ci li may jëf. Ndax Yàlla moo ma xool ba ci yàgg ni ma hee, inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfiraka Allahu ma tuxaddama min zanbika wa ma tuaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansaraka Allahu nasran azizan.
Yow mi nu xalal.
Waay, wax leen ko, wax leen ko waay.
Nu lislaam xamal nu laaw, buur bi yeeyoo sa baax.
Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoon, nu lislaam xamal nu laaw, buur bi yeeyoo sa baax.
Kon Libaas, kenn du Seydina Limaamul Mahdi. Kon lan moo fi jar mënunu nekk benn? Lan moo fi jar coow yi am? Lan moo fi am xëccoo di am? Baay Laay nee na ay waay, boole leen xol yi, tàppe leen xol yi, bokk leen ndey, bokk baay. Dara newu fi, Yàlla rek mooy ki fi ne. Nanu wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla mooy tàppoo, bëggante, nekk benn, bañ a xas kenn, bañ a tilimal kenn, te xam ni fii addina bii nu ne du kërug béel. Addina bii xef ak xippi la. Moo tax ñu ne ko danaa dafa jege, maanaam ci xef ak xippi. Waaye malheureusement waxtu wi duñu ko may, Bayraan, waaye ñi ngi tënk rek ci loolu. Yàlla na nu Yàlla jàppale, Yàlla na nu Yàlla defal ndam, Yàlla na nu Yàlla defal sutura, Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Ñi ngi ñaanal ki nga xamante ne moo ay woon doon jàmbaar si ñun, di Forlaay, macha Allahu, jàmbaar la, ku am solo la ci ñun. Ni koy Libaas di waxee, wax dëgg Yàlla jàmbaar la, waaye teraanga gii nga xamante ni moom la indi jox nu ko, teral nu ko, ñu ni day ñaanal baayam, Baay Mandione. Ah, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na la ko Yàlla fay. La nga koy defal daf koy yëg fa mu tëdd, ni ah, ndakate samay njaboot kat, samay famille kat fàttew nu ma, samay njaboot kat fàttew nu ma. Lii ñuy def nii dañu koy yee fa mu tëdd. Ñu ni ko diwa nga nële, diwa nga nële, ñoom kat lenn rek lan lay ñaanal, mooy ci kalimatu laa ilaha illallah. Di ñaanal soxnaam si, Yàlla na ko Yàlla jàppal, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla dooleel, Yàlla na ko Yàlla sàmm ak njaboot ji nga xamante ni bàyyi na ko fi. Ñaanal magu ëtt bi yëpp, ñi nga xamante ni dañu jiitu ñëpp, magu Cambérène, magu diina lislaam bi yëpp, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Barke yaaram nga, yaaram nga, Mamadu Laay, yaaram nga la.
Sanga seene yaaram nga, yaaram nga, Mamadu Laay yaaram nga la. Yaay Baay Laay ema. Sanga seene yaaram nga, yaaram nga, Mamadu Laay yaaram nga la. Yaay Baay Laay ema.
Sant nan la bay ya jaayo.